Tey maa ngi dëkkooy sol lu jot, sant di wax jaajëfati. Naroon na ma lab moo ma jot, xaar ba saay noon dootul ma jot. Tey maa ngi dëkkooy sol lu jot, sant di wax jaajëfati. Gànnaar ja xam nañ ci lu wér, saay bokk xam nañ ci lu wér. Am na ñu noon dootuma wér, wér naa pili jaajëfati. Gànnaar ja xam nañ ci lu wér. Sëriñ Amdi moo ma xaar bu wér. Am na ñu noon dootuma wér, wér naa pili jaajëfati. Gànnaar ja xam nañ ci lu wér. Sëriñ Amdi moo ma xaar bu wér. Am na ñu noon dootuma wér, wér naa pilig jaajëfati. Noon ya ma doon fexe li mbir, Sëriñ Amdi moo ma musal ci seeni mbir, defar ma boole maa ki mbir yu ñépp xam jaajëfati. Noon ya ma doon fexe li mbir, moo ma musal ci seeni mbir, defar ma boole maa ki mbir yu ñépp xam jaajëfati. Dan doon xaram di gasi pax, borom daaru bayre yaa ma tee surux, ñu far surux ca seeni pax, man may sikar jaajëfati. Dan doon xaram di gasi pax, bàyyi sëriñ laat yaa ma tee surux, ñu far surux ca seeni pax, man may sikar.
Safila nasartani fa innaka nasiru ma hawta aybi innaka albasir. Thumma salatu ala almuxtaari min mudarin xayril bariyati min baakin wa mubtasimi. Lil Mustafa kulliyati kulla sana mathan salatan wa hababul asana. Ya rabbana habli bi haqqil kawsari yumnal hayati wa ujuri kasiri. Amin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Kilifa yi fi teew, bokki taalibe yi, góor ak jigéen, mag ak ndaw, sëriñ baa ngi nuy nuyu, Sëriñ Amdi Xadi Faal. Nun ñi wàcce ci waaru màgg wu tedd wu sell wi ñu nangoo ñaan, nanu ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér, fekk ak tal, te ak bëggam ci yoon wi ak ci waajur ya ak ca maam ya moo ko xam, yal na ko Yàlla defale nu ko we njortam, na ko ñépp ñaan. Sëriñ bi nag mi ngi nuy nuyu, dinu sant, dinu gërëm, dinu ñaanal. Mu jël nuyoo boobu nag ak cant gi ak ngërëm li ak ñaan gi teg ko ci loxol Sëriñ Cheikh Khady Fall, mu ànd ak rakkam sëñ Moussa Fall, sëñ Sidi Fall ak seen rakk yii. Ñoom itam ñu jël ko teg ko ci loxol seen rakk yii toog, muy maam Lamp Fall mii ak rakkam. Kon nag sëriñ bi nee na Sëriñ Tuubaa dey moo nu soxla wan, moo nu woon, nu wuy ji ko. Ba nu ko wuy jee, dañu doon liggéeyloo, liggéeyal nañu ko. Sëriñ Tuubaa mi nu woon doon nu liggéeyloo nag, teg woote bi ak liggéey bi jaar ci loxol magam sëñ Amdi Fall mu Cheikh Modou Fall Mbenda, xalifa général Baye Fall. Ñoom nee nañu seen xol sedd na guy, nee nañu li ñu bëggan def nañu ko ba defe ko nu kowe njort, ndax jëlale nañu ñax ma, waaye mboolem garab ya Garab gu ci lii firlu woon ba jege suuf, defar nañu ko, felli ko ba ñu mën a yenn ca ker ga. Te loolu dañu koo dolli ci liggéey ba ci ak cawarte. Kon nag sëñ Cheikh Dieng, bisimilah. Kon nag moom mi nga xam ni bi ndigal li jógee ci borom Touba tàbbi kër maam si Ibrahima Fall, dañu ko cee jox ab cëram ci kaw sara moo woonu nun ñii nga xamante ni mooy sunu jëwriñ, yëganu liggéey bi. Jëwriñ yi nga xamante ni ñoo nekkan ca waar wa di seeni rakk, mooy sëñ Cheikh Dieng mii ak maam Lamp ak seeni rakk ak seeni doom. Waa waar wa kat ñoom nangu nañu ni ràññi nañu ahlu kaw sara ci liggéey borom Touba bii. Loolu nag sedd na xool suñu am di Xadi Faal lool. Kon nag loolu nañ ko jëme kanam, ndax moom li ñuy dimbali mooy liggéey rek. Kon nag ba Yàlla dogalee muy liggéey bii ci Husnul Mahab, muy armée jëkk yii, muy liggéey bële ca Touba Baxiya, muy yeneen liggéey ca mbalam Touba, saa yu nu feeñee ñi nga xamante ni ñooy jëwriñe waar wi di jëwriñi xalifa général Baye Fall, deeñu nu nangul sunu feeñ ak sunu njàmbaar ak sunu positif ak sunu liggéey. Kon alhamdulilahi rabbil alamin, sëñ bi noonu la ko bëggee, nan ko bàyyi xel. Kon nag sëriñ bi yal na fi yàgg ci wér. Kon dongo yi liggéey baa ngoog, waaw, nu bàyyi xel lu jógati jëm ci bu sëñ bi wootee nii nuy wuyu see, ñii jógee Ndakaaru, ñii jógee Kees, ñii jógee Ndar ak foo waay mën a jóge ci réew mi, kenn desul, ba ñu xam ne am la Kawsara ngii siggal nañu sëriñ bi. Mi nga sant di gërëm di ñaan liggéey bi nag. Bu ñu noppee nag kuréel xéewlu.
Fa la ilaha illallah.
Ngir bañ a wuutee benn vidéo Kawsara Fall Info, bësal fii ñu bind s'abonner te nga bës cloche bi ngir jot suñu notification. Avec Kawsara Fall Info, visionnez le modèle incarné par Cheikh Ibrahima Fall. Kawsara Fall Info moo leen di xamal luy dëgg-dëggi Baay Fall.
Fall.